La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Noo ngi yëkkati kàddu ci ndigalul sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif ñi nga xam ne ndigal lii ñu doon ñu nekkoon bi mu jógee ci Cheikh Mountakha ñëw Cheikh Bassirou, ci loxoom la ko teg, mu jiite woon mboolem liggéey bi nam ko bëgg woon te waxee woon ko nag ca njëlbeenug liggéey bi. Bi ko sëñ bi yabalee ci mbooloo mi, dajale woon na leen, waxtaan ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, rawatina nag waa kër sëñ Amdi mi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a teg liggéey bi ci loxoom. Waaye loolu sëñ Cheikh mii moo ci waxal boppam ak lu jëm sëñ Bass. Ñun ndigal li ñu am ci wax ji rek mooy taalib yi nga xam ne sëriñ bi dafa yónnee woon ay ndaw ci ñoom, di ay kër yu bari yu fasantikoo, di ay taalibe sëñ Tuubaa. Mu waxoon leen liggéey bi ni ko sëñ bi waxee, ñu tàmbali ko dimanche, te daan ko miinoon koo tàmbali benn pano safar. Waaye sëñ Cheikh ca wax ja am na lu mu ñu waxoon, dafa waxoon ne safar dañ koy fekki rek, ndax liggéey bi du doon ñaar, benn lay doon. Gannaaw sëñ bi dafa joxe ndigal ñu jëmbati garab, te ñi mu ko jox mooy Baay Faal, te njëkkoon leen a sant liggéey bi, dañuy ànd ak ñoom ca lañ nekk, ñu dem defi ko, ñun ñu nekk leen ci biir liggéey bi, suñ nekk fekkaat ñu fi ñu ànd ko ak ñoom. Noonu ko sëñ Cheikh bëgge woon nag, sëñ bi defee na ko nu ko raw njortam, ndax yaakaaroon ne danañ ci yàgg lool, waaye dëkk bi set na ci diggante boo xam ne ndimbalu sëñ bi rek na ko moo ko ci fekk, waaye kon nii mu gaawee du ni gaawee. Kon tey jii duñu fekk sax nuy dem bàq yi, ndax moom jàppoon na àjjuma la defoon la ñuy dem bàq yi. Waaye nag murit moom su déggee ndigal te am pas-pas day yomb ci moom. Kon sëñ Cheikh nee na moom mi ngi sant mboolem jëwriñ yooyu nga xam ne ñoom la santoon liggéey bi, ñu ànd koog waa kër Cheikh Ibra yi, ñu ñëw ànd ak ñoom ba bis ni ki tey bii. Tey jii ñu daje ci université bi, nekk fii ci këru xasida gi, mu toogal fi mboolem njaboot sëñ Tuubaa gi, waaye nekk mboolem seexi sëñ Tuubaa yi fi nekk yëpp mu toogal leen fi. Kon moom ci kàddoom mooy wax ci kàddu sëriñ bi li mu war a wax ak taal, li mu war a wax ak mboolem bokkam yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi. Cant ga ca sëñ ba war a wax ci sëñ Seex mi lay jógee tàbbi ci mboolem jullit yëpp. Waaye nun li nga xam ne moom la ñu sant daal mooy mboolem murid yi nga xam ne noo ñoom ñooyam doon ni taalibe te àndoon di liggéey liggéey bi. Sëñ Seex nee na ci turu sëriñ bi sant na ñëpp, bàyyiwu ci nag genn kër, nam ko waxoon ca seex yu njëkk rek, nam leen waxoon këri seex yi, nam leen tudde woon ca njëlbeen ga ba liggéey bi àgg nii, kër yooyu delluwaat na leen wax ne jërë ngeen jëf, ndax ñoom ñëpp gis nañ ci liggéey bi, ku ne sa ndaw ñëw na. Te loolu weesuut la ma waxoon ne damaa bëgg mu yaatu rek, ndax ñenn doo nga mën nañ ko def, waaye yaatal gi nag dafa war a tax murit yëpp ku ne sa loxo dugg ci. Kon nag nam ko bëggee woon amee na ko noonu, kon yàlla na am sunu bëgg. Waaye sëriñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb sëriñ Touba. Naal yii mu naal te ne ci biir naalam bi toog fi tey jii nii, na naal bi àgg coleet, mu naalaat yeneen naal yooyu àgg, mu naal yeneen naal yooyu àgg, te yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla defal, yàlla na ko fi yàlla bàyyi te wéral ko te kattanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal sëñ Touba mu àggal ko ni mu ko bëggee ci barkeb sëñ Touba. Noo ngi koy ñaal bu baax, na ko murid yëpp ñaal sëñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi. Mooy sëñ Touba de, te sëñ Touba dafay sax dàkk. Kon sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Kon sëñ bi noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mbooleem seex yi, genn kër nag bàyyi ko. Dama leen ko waxoon nag ne leen kenn ku ci ne ci nun ñii nga xam ne dañuy tudd ay seex, lu mën a tudd nu ñu ko mën a tudd rek, na nga xam ne kenn ku ne la nga ca donn, la nga ca moom, ka ko moomoon sax dem na, ka ko njëkkoon a moom sax nekkatu fi. Muy lawte lawte ba agsi ci yow, te yow yaa ci ëppale sax ka ko njëkkoon a yor, ndax ko sonnoon na ci dara, yow nag sonnoo dara, daa ñëw ci sa loxo rek. Kon bu sëñ bi wootee, nit li ko fal da ko war a xam, te ñun sëñ Tuubaa nu fal, keneen falunu, kenn doonul ci nun dara ku dul sëñ Tuubaa. Barke sëñ Tuubaa, kenn doon ci ñun dara, sëñ Tuubaa rek a doon ci ñun dara, lun man it sëñ Tuubaa la. Kon gannaaw lun man sëñ Tuubaa la, nun dañoo war a déglu ndigal rek a nu war. Murid yi waruñoo am beneen bëgg bu dul sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxaa kat li mu bëgg nu xam ko mooy sëñ Tuubaa la bëgg nu xam ko rek, ndax wóor na ko ne bu nu xamee sëñ Tuubaa danañ jariñ, ndax ku xam sëñ Tuubaa jariñu. Kon yàlla li ma ko waxoon na ko, yàlla nag nu xamal sëñ Tuubaa ban mën a jariñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp si turu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan yàlla sunu borom yàggal ak dundam ak wéram. Di jottali nuyoo bu bàyyi ko si moom jëm si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, waaye mu dolli ko si ay cant ak i ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Sëriñ bi ne mi ngi sant Cheikh Modou Mountakha bu baax te du ko ñaanal ci barkeb Cheikh Ibra li yéeneem si kër sëñ Touba Yal na si def lu kawe njortam, ànd koog murit yëpp. Ah, di sant rek, sant koo xamante ni gii dafa bàyyi ko si sëriñ bi, jaar si jëwriñ ji nga xam ne moom la ko sëriñ bi booleeloon, muy sëriñ Cheikh Mbacke mii toog, muy sëriñ Abdou Latif, mu sëriñ Abdou Latif. Si ndigal lu màgg lii, ndigal lu rëy lii nga xam ne dafay mel ne miin nañu ko sax, ndax yàgg nañ koo taxaw ànd kook moom. Waaye ren dafa am lu si dolli ko waat, ndax loola mbirum sëñ Tuubaa moo mel noonu. Teyam ju ne day mel ne day gàcceloo démbam, ndax ndigal li kenn ku ne xam na ni ñu ngi ko tàmbali woon keroog dibéer si jëmbatum garab. Fekk na booba ndigalul mbale mi booba sëriñ bi amoon na ko ba noppi, waaye ndigalul njëmbat dolli ko si. Ba mu dolli ko sëriñ bi daa daal di yaatal ndigal lool yi, sant mboolem njabootuk Cheikh Rafal, nu ànd ak sëriñ Cheikh si liggéey boobu, ñu fas yéene jëmbat garab yi ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu defe ko noona ba mu àgg, ñu wéyal altine ja si mbale mi. Noonu ko sëriñ Moutala waxee, njortu nu woon sax ni danañ ko àggal tey jii. Danoo jàppoon ni xañ na àjjuma la ñuy dem Baqiya, waaye pas-pas bi nga xam ne njaboot gi am nañ ko ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si liggéey bi, nga xam ne ñoom tàmbali woon nañ ko keroog dibéer nekkoon si, mooy li ñi sëriñ Moutala doon wax, mooy li sëriñ Saliou doon wax rek ne duma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal. Loolu mooy doxinu Cheikh Modou Mountakha. Tawféex la joo xam ne boole na si ñëpp ni mu leen ko yéenee, yemul rek si yéene ko, dafa jëfe, da koo jëfe, ñëpp di si teg seen bët. Kon sëriñ bi mi ngi sant Cheikh Modou Mountakha cant gu amul tàmbali waaye amut fu mu yem si liggéey bii mu koy liggéeyloo saa su ne, ndax xam na ni Cheikh Rafal la mu jaayante woon ak sëñ Touba mooy ndigal lu bàyyi koo fi moom bu ñëwee mu jëfe ko. Sëriñ Amdi Fall di wax ne lépp lu sëriñ Mountakha bëgg bu ak see fi moom fas na yéene jëfe ko, ànd koog njabootu Cheikh Rafal gépp. Muy tawféex yu yaatu yoo xam ne démb ak bërki démb rek firnde la si, ndax sëriñ bi woote waat na ay guddi sikkar, ñu tàmbali ko ginnaaw gee, mu wax ne ñaari bis la ko bëgg, ñu tàmbali ko gee ba benn waxtu, ànd koog moom mu toog di ko teewlul boppam, xam ne waxal boppam ne dama maroon lool, waaye fi mu ne naan naa ba mandi, mandiwu ma sax waaye gox naa ba doyal. Kon loolu tawféex la, ñu xool mbégte mi si moom, la mu sa jublu nag moo ko xam, waaye wér nañu ne tawféexu àddina bépp la, yemul rek si Touba, yemul rek si Murid, waaye ñëpp tàbbi nañ si tawféexam goog yi. Sëriñ Muntaxa mbégum jaam ñi la, ku yàlla bind mbég sa mbég la. Kon nag nu ñaan yàlla sunu borom guddal aw fanam, yàlla wéral ay cëram, ñaan si doolee Cheikh Rafal, yàlla bu ko dara dal, yàlla bu ko dara métti, yoon wi lim si yéene lépp yàlla na ko def ba def lu kawe njortam, barkeb Cheikh Ibra. Di sant mboolem kër maam Cheikh Rafal, buntu kër yi ñu ko bokkaloon moom sëriñ Amdi Fall, ndax ndigal lii lu mu jot ba mu ko yaatalee tàmbalee ko si kër Cheikh Modou Moustapha, jaar si kër maam Saliou Fall, ba si kër sëñ Ngounda Fall mi nga xam ne mooy caat mi, waaye dem si mboolem buntu kër yi nga xam ne dañoo seen Cheikh Rafal dafa gërëmoon seen maam, wala mu gërëm seen i wajur, wala kook Cheikh Rafal gërëm leen, ñooñu ñëpp di ñi ñu tuddee seex yi ak taalibe yëpp, ñi si biir réew mi ak ñi si bitim réew, ñoom ñëpp maase nañ, ñii teew nañ, indi seen doole, indi seen xel, indi seen alal, indi seen jëf. Kon dara desu si li leen waroon seen digg ak sëriñ bi, lépp mat na sëkk. Kon sëriñ baa ngi seeree sëriñ Cheikh ne mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di rakkam yu baax yi, di doomam yu baax yi, di taalibe yi nga xam ne amuñu lu dul ñoom, waaye ñoom it amuñu lu dul sëriñ bi. Sëriñ baa ngi leen di sant si taxawaay yépp, ndax dara desut, mat na sëkk. Kenn ku ne am nga yéene ju toll ne bu liggéey bi waroon dem 10 fan it, la sëriñ Moustapha Fall Fallilu waxoon rek, nun de amuñu soxla si bis, amuñu soxla si waxtu, moom ndigal li daal mooy sunu yitte. Fu nu ko tàmbalee danañ ko tàmbali, fu nu wax yem leen fa daanu fa yem. Loolu foofu rek nag la sëriñ bi nekk ak njaboot gi. Kon mi ngi sant bu baax, di wax ni mi ngi ñaan si liggéey bu màgg bii lépp lu si ruuse si tawféex yàlla na doon aw fan wu gudd ak wér si Cheikh Modou Mountakha jëwriñam ji, waaye si mboolem njabootuk sëñ Touba gi ak si mboolem njabootuk Cheikh Fall gi ak si mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Touba, ñu ànd liggéey bu sell bii ni ñu ko daa ànde ko noonu si liggéey bii ba mu mel nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Di sant it Cheikh Modou Bachir mi nga xam ne si moom la liggéey bi jaar ñëw si sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom la ñu toogal, te xam ni moom it jottali leen ay cant. Moom Cheikh Modou Bachir wax na ne mi ngi sant ñëpp, sëriñ Cheikh dina ko jottali, mi ngi sant njaboot gépp, Ni ko Sëriñ Fallum sëñ moo deminte waxee sànq, ndax moo fi toogaloon mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Wax na ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi sant nañ bu baax Cheikh Modou Mountakha, sant nañ murid yi, sant nañ taalibe yi. Kon ñi ngi ñaan liggéey bi yàlla nañ ko taxaw na gën a déwén ci kanamu Cheikh Modou Mountakha ak mboolem njabootu sëñ Touba ak ñi ñu ko àndal ñëpp, ak Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne noppaluwut, toogut boobu ba léegi, dalluwut benn yoon. Day mel ne fu mu wéer mbaggam sax amul jotug def ko ngir yéene ju mu am ak pas-pas bu mu am ak si liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk. Kon yàlla na la sëriñ bi kattanal ba li sëriñ bi bëgg si yow lépp nga man ko. Yàlla bu la dara dal, yàlla bu la dara metti, foo bëgg a egg yàlla na nga fa egg. Barkeb Cheikh Modou Mountakha, barkeb sëriñ Amdi Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi dellu si fi nu daan ñëw di nuyu nuyoo ba daan nuyoo, di nuyu ñëpp, jullit yëpp ñu mën a nekk, nuyu taalib yëpp ñu mën a nekk, di ko jagleel nag waa Touba gi nga xam ne am tawfeex dëkk Sëriñ Touba, am tawfeex yor liggéey Sëriñ Touba bi. Ñoo ngi leen di nuyu nañ ko daan waxee surtout Cheikh Mouhamadou Mountakha mi Sëriñ Touba, moom la yónni woon ci yéen. Yonent ba jaare la ci jaare ci Sëriñ Bass moom Sëriñ Abdou Khadir. Ñoo ngi leen jot ab nuyoom ak jotam, dana leen jotale ay kàddoom. Yonent boobu masaan ñëw dañ daan wax nañ njëkk ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall jox ko ndigal li mu jot ko njabootu Cheikh Ibra yëpp. Noonu la defe woon. Kon bu nuy cant ci foofu lañu tàmbalee cant, sant sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda mii nga xam ne mooy waajur sëñ Daam mii di kilifaam, sëñ Daam di doxam di léppam, mu jot ci cantam, cant ko rafet ji. Waaye nu itam nooy jot sëñ Muntaxa ba jaar ci Cheikh Mamadou Bassir, jàll ci sëñ Amdi, cant gu amut ab am fa mu tàmbalee, am fa mu yem. Cant boobu mu jàll ci njabootu Cheikh Ibra gépp mi ba nii sëñ bi bëgg ñu defee ko ni ñu ko bëggee woon, ànd ko taalibe bi yëpp. Ndigal lu mosaan ñëw ñu ko jotalee ki fi nekkal Cheikh Ibra ba noppi, dana koy jottali waa yoon wépp, waa dëkk bépp ak dëkk yi aju ci dëkk bi di dëkk yi Sëriñ Tuubaa. Fu mel ne Daaru Musti léegi lañ fi jógee, fu mel ne Mbàkke Bawol muy Mbàkke Xewar ak Mbusoobe, te benn dëkk la, muy mbokki njabootu Sëriñ Tuubaa googee, te sëñ Seexum sëñ Ismaïla nekk ca bopp ba, ñoo nekk fi nekk ci bopp njabootu sëñ Mamour Diar, sëñ Borom Sam ak Mbusoobe ak Mesere ak njabootam. Noonu la nag lañ ko tàmbale ci dëkk yi wër Tuubaa yëpp lañ ko santoon. Biñ dellee ci biir dëkk bi itam noonu lañ ko sante waxee tali Seex yi Sëñ Tuubaa yëpp, kenn desut. Wala waxoon ci woote ba ne seex yi nañ xam ne cër bi sëñ am di am daa jiitu ca bopp ba, ndax Seex Ibra moo jiitu woon ci lépp, wane woon ni ñuy liggéey la Sëñ Tuubaa, maanaam ci jiitu ci liggéey ba, waaye ñi fa fekkoon ñëpp dañoo toppoon ci kanamam ñu ànd liggéey ba. Nekk sëñ Daaru Asan, sëñ Masamba Diop Sam, sëñ Sa Njaañ, noonu la jàlle woon ba ci sëñ Jaar Sekk, ba ci sëñ Madiba Sylla, ba ci noonu la jàlle woon ca waa Ceyeen, sëñ Mor Xari ak sëñ Malick Basin, noonu la jàlle woon ci seex yëpp. Noonu lañ ko waxee woon ci woote ba, mais ñëpp la ñu woo, ñëpp la ñu wax liggéey bi sëriñ bi, ndax liggéey bi sëriñ bi ñëpp ko war a seq, waaye seex yi ñoo ci raw, ñu ko sëñ Mortala si waxee léegi, waaye ñëpp wuyu. Noonu lañ sante woon itam ñi nga xam ne ñoo jiite kuréel yi, te mën nañ saa njëkk a wax Hizbut Tarqiyyah gi nga xam ne barab bii nu toog di jot cant gi ñoo ko def. Te barab la mooy këru xasida gi leen sëñ bi defloo ngir xasida yi, te ñu xam ne adduna sépp mosu ci am kër gu jagleel xasida yi mu mel nii, mu ay milliards dem ci. Noonu nii nag ñaa la waxe woon sëñ Youssou Diop ne ko liggéey bi kat bu ñu ci masaan dugg liñ ci njëkk a def ci yéen lay jógee, te noonu la ko defaa ren jii. Mboolem ca réunion bu njëkk ba lañ def ca réunion ba lépp sëñ Youssou moo ko joxe ci tur Hizbut Tarqiyyah gépp joxewaat leen ko. Ma ne ko lii suñ jiglaaye ak sunu barkeelu la, loolu leer lañ ci gis ba liggéey bi mu mel lu mas a mel ci yomb, ci yaatu, ci barkeel. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Noonu itam lañ sant woon chef de zone yi, sant kuréel daayira yi, sant ñu jiite mbooloo yi ci dëkk bi, mbooloo yëpp, sant maire yi fam naan féete mu féete fa. Kuréel yi itam ñoom ñëpp kenn ku nekk taxaw nga ca, sa kilifa ñëw na mbaa ndawam ñëw, ba ci kuréel yi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi, garage yeeg sareet yeeg ñëpp ñëw nañ. Biñ ñëw chef de zone yi itam ne nañ taxawee takku ànd ak seen zone, kenn ku nekk sa zone ñi ci ne ci ay kilifa nga soññ leen ñoo ànd ñëw liggéey bi. Ndax loolu buñ ko waxee dañ ciy jublu ne seex sëpp seex bu ne xam nañ ne gis nañ la yaag sa mbooloo ngeen ànd. Na ñu ko wax, am na ku ko waxoon ci benn daje ne àlla ñang am na dañ ko beral loxo ci liggéey bi. Ma ne ko Yàlla dafa dogal ñëm dëggal soññi leen muy kilifa yi te boroomi taxawaay. Kon bu leen soññee dañuy ak seen taxawaay dañ ñëpp dañoo xam, waaye ñëpp am yéen yooyu, ñëpp am taxawaay boobu. Ndax waa kër sëñ Daaru Asan démb laa demoon yeewi ji leen, tey jii laa doon war a yeewi waa kër sëñ Madiba Sylla, waa kër sëñ Rijaal Sekk, ñoo nekk ci zone bu Alla Ñang. Waaye zone yi ci des itam kilifa yëpp kenn ku nekk dañoo bëggoon moom bu demee nam daan demee ñu woote ngir Seex Bass ñëw yeewi ñu. Yàlla moo dogal ab taw ñëw ba mënuñu ko, ñu jotoon ñëwit dañu jéem a dellu. Kilifa yi itam kenn ku ne dañ ko wutaloon ak war goo xam ne fa lay liggéeyee ngir en liggéey booba ñooñu ñoom moo tax mënuñu woon a ñëw, mënuñu faa dem ndax taw bi. Waaye ñooñu ñëpp Yàlla gis na leen, Yonent bi gis leen, Sëriñ Tuubaa gis leen, Cheikh Mamadou Mountakha gis leen. Kon kenn ku nekk fa nga nekkoon dafa yëngutu, na nga xam ne la nga doon yëngutu, ñi ko war ñëpp gis, ñi ko war a gis ñëpp gis nañu ko, te la ñu war a fay lépp danañ ko fay. La ñu waxoon ne sëñ Sa da ko wax, am ko doon wax ne ko ñaan ma bokk ci milliardaire yi sëñ Tuubaa yi, mu ne ko li am solo mooy ñaan sëñ Tuubaa liggéey loola. Sëñ Tuubaa comme liggéey loo daana jox jumtukaay ju liggéeyee. Kon nag sant Yàlla rek lañ def. Ci biir cant googu, cantuk Cheikh Bass lay jottali. Cheikh Bass dana def buñ liggéey ba noppi nu ñëw nu daje fa jawriñ Cheikh Ibra Fall ja, mu jottee fa cantuk sëñ bi ak cantuk boppam. Tey jii dana mujj fii ci daara ji di ko seetal, fi la ñu waroon a jaayee si. Ci léegi lay wax ne ci 6 heures la jógee këram di ñëw, embouteillage bi téye ko. Bi mu ñëwee ba jege muy taw, ba fal yëpp ci biir lañ nekkoon ak murit yëpp ak ñi doon liggéey ñëpp. Biñ demee ba taw bi bari, sëñ Fallu mu sëñ Moodu Aminta ci turu Baay Faal yi mu yeewi taalibe yëpp. Waaye biñ tollee ci génn dañ tase Cheikh Bass ci buntu bi, Cheikh Bass egsi, bëggoon naa egsi ba toog jot la cant gi, waaye ñu xamal ko ne ko ginnaaw mi ngi taw ba fi mu ne sewetut te jullee woo tamit jàll na, te ne noo ngi toogoon di ko nekk ci julli gi, ci la ma joxe ndigal ne naa jottali ak cantam. Bu ma jotee cantam sëñ Muntaxa, jotte cantam moom, cant gi tàmbali sëñ Amdi Moodu Mbenda jaar ci ñëpp ba ku ko gën a ndawe koo xam ne mën naa yenu yor ak bale wala mën a yor ab gopp wala ab radu, ñi seq liggéey ba mel nii, sant na ñëpp. Sant gi nag man mi yónni woon liggéey bi te ma doon wax ne nan ko def yónni nan ko wax da ko war a njëkk. Ban ko waxee wax ànd ko ñëpp nu tëral ko, ñu teg ko ci yoon wa, mel na nu ma sa mel, bett na lool. Ndax mi ngi tàmbalee ci diwér ji ñu ko doon tàmbale, te diwér ji ni ko sëñ Mourtala wax na ko léegi, garab yi ñoo ko jëmbat loo Baay Faal yi. Baay Faal yi ñoo bokk liggéey bi, mën noo tàggoo ci liggéey bi. Kon kay li ñu mën a def mooy bokk liggéey bi, bokk tàmbali ci diwér. Bu ñu ko tàmbalee dibéer, ñoom ñu dem jëmbati garab, ñun ñu ne ci mbale mi, buñ garab yi noppee ñu ñëw fekk na ci mbale mi. Ndax xamoon nañu ne sabar bi dana fekk ci liggéey bi. Kon te am na ko wax ci waxtaan yi, sëñ Moustapha Mbaye wax na ko, safar sax dëgg la ci la ñu joxoon ndigal li, waaye li am solo mooy ndigal bu sëñ Tuubaa fu mu la fekk nga xam ne tey la, nga xam ne lii mooy waxtu wi, jógal nekk ci rek. Loolu lañ defoon ba dibéer ji ñu tàmbali ko boole nga jëmbat yi ak mbale mi.
Bañ liggéeyee dibéer ak altine, talaata safar teru, ñu nekk talaata ak altine ba tey. Def nañ li ñaan def lépp, def nañ ko ba dem Mbàqee, ba dem ci barab yi nga xam ne dañ ko soxla mu set, fu ci mel ne barab yi nga xam ne ay gan dafay dal, ba ci ay école yu ñu abbu ngir police yi dal fa. Loolu moo tax nu mujjee fii di ci daara ji ngir mu set moom itam. Fépp set na, fépp àgg na, te liggéey bi dafa yéwéne noo xam ne, yombe noo xam ne, woyofe noo xam ne ci ñun ñi ko doon soññee ak di ko jiite mën na wax ne mës am. Kon nag sant nañ cant gu wér a wér a wér. Te man mi ñu yónnee woon ndigal li ngir ma jottali ko taalibe yi ngir ñu waajal liggéey bi, te ma ànd ko ñoom, wax dëgg Yàlla gis naa ci lu kawe ñort, rafet na, sotti na, mat na. Kon nag jërëjëf, jërëjëf ñëpp, jërëjëf ñëpp, sant nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, di ñaanal ñëpp nag. Barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Seex Muntaxa mi nuy liggéeyloo.
Amiin. Amiin.
Sun borom faj aju bindeef yëpp, faj aju taalibe yëpp, faj aju waa dëkk bi yëpp.
Amiin. Amiin. Amiin.
Li nga xam ne moom la kii liggéey soxla, sun borom defal na ko. Mooy gudd fan ak wér ak kattan ak man-man ak xéewal gun liggéeyee, ñu defal na ko lépp, nu delloo ko ci sëriñ bi.
Amiin. Amiin.
Sant nañ ñëpp.
Amiin.
Lañ man lépp def nañ ko. Waaye daañu mari mag ñi daa dañu wax ne sëñ bi kenn du wàcc wàcc ko ci kaw. Murid yi bu leen sant sëñ bi sant ñu def wàcc nañ, waaye sëñ bi kenn du wàcc wàcc ko ci kaw. Ko bu ñu wàcc boo nit ñi ko wàcc, ndax sëñ bi sëñ Abdou Lahad waxoon na lu leer, buñ ko lebal gu ko defal loo man mu fayal loo mënut, boo ko lebalee ker mu fayal la guddi. Kon kay sëñ bi moom am nañ fay, te lim sawar mooy ku ko liggéeyal ba mu fay la, ndax liggéeyal na boroomam ba boroomam jox ko lépp mu téye ko, te bindéef yi dong la ko moo tax ñu mu liggéeyal liggéey bi moom la koy doyee itam. Kon nag ku am tawfeex ñu liggéeyal la sëñ bi, am nga tawfeex, am nga tawfeex, am nga tawfeex, am nga tawfeex, ndax ku ko liggéeyal mu fay la. Kon nag sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñoo ngi wax ne nan Yàlla na ko fekke, fekkewaat, fekkewaat, di ko fekkee. Sëriñ Muntaxa di ko jiite, sëriñ Bass dina jox ndigal li, sëriñ Amdi di ko di joxaat ndigal la, nu ànd ko ñëpp, ñu ko àndaloon loon ci yéene ñu def ko ci ba nu ko sëñ bëggee ñu defee ko nag. Kon ñoo ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.